Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. فتح وهاب يا يرزق يا مكين تجدي وسلم عليه آمين. Xadim ko nii waaw ak ab sax ñëpp ñu ngi siyaare waaye dama déggee ñu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di leen siyaare Bamba Fall moomu dëkk Darou, dëkkoon Darou Mouhty, di ko am solo, ko am ne ko am nag ràññeet la, am nag xam am nag bëgg lu aw yiw. Daana ñu ñëw ci man ñu waxtaane bi biir ci yoo xam ne ci ak wàllam la. Moo fi bàyyi ko nag nañu wax ci biir tey jii lañ koy taxawu ñu takkusaan gi maa ngi ciy jëm nii ca denc ba. Ko am solo la, koo xam ne jàpp naa ci moom aw yiw. Gëm na Yàlla, gëm na Yonent bi, gëm na Sëñ Bamba, gëm na Ceerno Birahim. Loola ko kon Yàlla na ab yóbbalam fa mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jóge. Xam naa ko kon ñu fàttali ko ci Fatiha, Ayatul Kursi, li Ixlaas, Falaqi, Naas yi, ñetti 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 ya ñoo fàttali ko ci bu baax a baax. Xam ne doon na jéemu yiw, bëggoon na yiw lool. Waaw, bëggoon na yiw loole, moo bëggoon lépp ci aw yiw. Yàlla na ko jox suñu Boroom jox lu ko rusloo ci ay teraanga ci àjjana, wañale ko Maam Cerno sangam ba, mu teg ko ci loxo Sëñ Bamba. Yaakaar naa ñooñu ñaar bu dajeek ñoom rek lépp yoon. Yàlla na ko suñu Boroom sarax. Salaamaaleykum